Sénégal ndeysaan, ils sont pas compris lu bëri bëri. Boo déggee ñu naan lobby yi ci àdduna bi dañoo am doole, nga naan ay fu ñu amee doole boobu da nga xamul, da nga amul seetlu. Moo tax sëriñu daara yi nañ bàyyi occidentaux yi ñëw ci daara yi di fa def ay visite wala naan dañ fay def ay stage, dañuy xool daara ni muy dundee ak affaire yooyu. Association yooyu di ko def yëpp ay mbir la, du lu simple rek, parce que loolu amulu leen benn njariñ. Mais daara alxuraan yi, surtout ni ko Sénégal di doxee, dafa am formation bu am importance bu ñuy def ci doomu aadama. Te loolu naqari na nasaraan gi, parce que lobby yu bëri loolu moo leen di yàqal, parce que dañoo dem ba xam ne daara moom ku ci jaar genre armée la, armée bu ànd ak tawxiid, parce que daara day def góor yàlla, góor yàlla. Daara day toj xol, daara day tax doomu aadama du la mën a wax lu la saf, du la mën a wax lu la naqari. Daara day tax nga fonk say waajur, daara day tax nga nekk réel góor yàlla, doomu aadama du la wax lu la saf. Loolu moo tax occidental yi alxuraan daara da leen di déranger. Moo tax boo déggee ndeysaan wax yi ñuy waxal Cheikh Issa, parce que fii nit bul sonn. Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu dafa wax ne nit ki li mu la wan nga gis ko, boo ko fa bàyyee di gëm li nga dégg ci moom, dafa fekk boobu yow li nga dégg ci moom noonu nga loolu nga bëgg mu dal ko. Li nga dégg ci moom yow loolu nga bëgg ci moom. Waaw, mais nit ki li mu la wan yow nga gisal ko sa bopp, loolu rek nga war a jàpp ci moom. Waaw, moo tax doomu aadama yi dégg naan nit sañul lii, nit sañul jiiñ ñii lii, nit xel mi lëndëm na, parce que sa xel a lëndëm yow rek. Doomu aadama lu mu sañul amul. Adduna bi yàqu-yàqu yi fi am yëpp, kaña yi defuñu ko, bukki yi defuñu ko, xaj yi defuñu ko, lépp nit a ko def. Waaw, àdduna bon bon yi fi nekk yëpp, lu yàlla bind nit a ko ci gënal, mais lu yàlla bind ci àdduna nit moo ci gën a doy waar, nit moo ci gën a yéeme. Nit lu mu sañul ci àdduna amul. Moo tax loo dégg rek ñu mu wax ko. Man bu ma gisee kuy gëm nit ñi sax daf may jaaxal. Man amul doomu aadama bu yàlla bind ci kaw suuf, même nga nekk xalifa général, bu may wax lu bon ci nit ma koy gëm. Man loolu mënul nekk. Man gisal sama bopp rek, gisal sama bopp rek, parce que doomu aadama yi luñ sañul amul. Waaw, te lu nit di dégg ci nit nag ba gëm ko, dafa fekk boobu waxuñu ko sa papa rek, dafa fekk boobu waxuñu ko sa papa, mais wallaay buñ ko ko waxoon nga dute si. Te doomu aadama lu baax la war di teel a gëm, mais lu bon waru ko sax nangul ko xelam. Te nag Sénégal loolu daf ñuy affaiblir ñun suñu genre yu bon yi. Bu ñu accepté loolu, lu doomu aadama indi si penc mi rek ñu dute ko wala ñu xalaat si ñun, buñ ko accepté ñun suñu genre yu bon yi day tax ñu am li ñu bëgg. Waaw, day tax ñu am lu ñu bëgg. Moo tax kilifa diine yi dañoo am intérêt ci fi àdduna toll nii pour ñuy boole seen doole, parce que li daloon ñetti nag yi moo leen nar a dal. Mooy buñ songee seen benn morom, ñeneen ñëpp toog fee ne seen yoon nekku si, defuñu leen dara, mais ëllëg ñoom seen tour mu ngi ñëw, seen tour mu ngi ñëw. Moo tax il faut faire très attention fi àdduna bi toll, surtout nag ngay bokk ci bàkkaar boo xamante ne yow taqe woo ci, laale woo ci, te fekk ne mën nga cee am sax si ñi ko sos liñ ci am. Mooy nga dégg rek bëgg naan da ngay analyser, te bu doon yow lañ ko def doo ko analyser, bu doon sa papa lañ ko def doo ko analyser. Wala tey giri bañ ko fi waxalee ay wax, ma mel ni ku ñàkk ku àndul ak sama sago, tëj ci kaani yëngal fii yëpp wax lu ma saf, parce que lan sama kilifa la. Kilifa jàmbur tamit keneen bu ko leneen dalee noonu tamit la la war a méttee, parce que c'est ça la vie. Doomu aadama sànq nekkoo jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne du jullit, du jullit. Ñu ne ko kan moo dul jullit? Mu ne ki nga xamante ne li mu yéene boppam yéenewu ko ay moroomam. Loolu déjà, loolu bu amee ko ñun ñëpp duñu ay jullit, parce que fii lan la ñu gëm ñun mooy sama boppam ma la gënal du bañ naa la. Doomu aadama loo dégg ci moom lu bon, boo ci amul preuve yu la leer wala nga teg ci sa bët, waroo ko sax dawal sa xel bu dee nit ku maanu nga. Waaye léegi li xew ci réew mi kenn xamu ko, kenn xamu ko. Jàpp gor sës ko ci miir bi, ku ne di analyser, ku ne di analyser.
Ku ne di analyser, ku ne naan lii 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 teey na xel nangam, parce que sa xel a teey. Yow miy teey xel moom, yow la sa xel teey. Waaw, wala nit sañul lii, nit sañul lii, nit lu mu sañul dafa am. Ah, seetaan na leen documentaire boobu, nit kooku di rey ay nit, di dugal ci congélateur am, di ko lakk. Loolu xar, loolu bëy du ko def, bukki du ko def, xaj du ko def. Nit dong ko sañ ci àdduna. Nit dong mooy rey moroomu nitam, dugal ci frigo am, di yeewu suba di def ay viande hachée yu baax, di invité ay xaram, ay xaritam ñuy noos ci yàppu nit. Nit lu mu sañul ci kaw suuf amul, te nit wérul, nit dof la. Moo tax turu nit dof boobu pour man lu am importance la, parce que nit rek ngay gis muy utiliser loo xamante ne nee nañ ko lii dafa baaxul, day rey nit, teewul da koy utiliser. Moo tax nit matul, nit wérul ak ku mënti doon. Man de dama part li may wax ni exemple bi sama bopp laa ko nattee de. Waaw, parce que man dafa fa ma toog nii xool xool xool, xam ne man ñuy wéruma, wéruma. Waaw, parce que doomu aadama bëri na looy def ci kaw suuf wala ngay xoolaat sa bopp. Boo xoolee sa bopp rek di nga xam ne nit wérul. Waaw, nit muusul. Ndax nit ngay gis ay bombe atomique yi ngay dégg, ay yi ngay dégg rayante yi, nit ay defar luy rey ay moroomu nitam, ay nit yu bëri, pour nga xamante ne rek foofu la àdduna toll. Waaw, moo tax nag nañu jéem a sangante, jéem a dund moral tuuti, jéem a dund yërmande tuuti. Waaw, paa yëpp ñu jàppee leen sunu papa. Xam nga affaire yi, boo jàppee paa yëpp, boo leen defee comme sa papa, am na lu bëri loo xamante ne doo ko def. Mère yëpp nga jàppee leen comme sa yaay, jigéen ñëpp nga jàppee leen comme sa sœur. Boo ko jàppee noonu, àdduna day woyof ci yow. Waaw, su nee na nit mat na day topp bakkenam rek. Waaw, bakken boobu nag, xam nga lu tax mu koy topp? Parce que Yàlla moo ko saxal ci moom. Bakken boobu noonu muy topp, looloo waral ñàkk mata dem. Ndaxte loo xamante ne leer na ne wiiri wiiri jaaree ndaara, ci loxo Yàlla ngay mujj, ba pare nga yeb ko di def lu ko neex. Yow mii sax naan ni nit day topp bakkenam, yow sax da ngay topp sa bakken. Te boo xoolee sa bopp bu baax a baax ci semaine bi, di nga mën a jox sa bopp exemple yu bari yooyu toppee sa bakken. Kon xam nga ne tayoo ko. Waaw, loolu c'est naturel ci doomu aadama. Doomu aadama Yàlla da koo bind ci juumte, Yàlla da koo bind ci musiba, Yàlla da koo bind ci nangam. Mais jikko bi gën a baax ci àdduna mooy amante yërmande, amante kersa ci suñu biir, rusa def lu bëree bëri ci ñu, rusa def lu bëree bëri ñu koy defante ci suñu biir, ñu rus ko defante. Pas ñu bañ ko defante, mais ñu rus ko defante. Mais Sénégal dafa nekkoon dëkku yambar. Dëkku yambar boo ko déggee mooy dëkk boo xamante ne seen xol dafa woyof. Mais léegi sunu genre yi daf fi bëri ay sadik ñoo xamante ne seen xol dafa bon. Ñoom nit day nit musiba sax mën na dal nit ki sax ba mu dee deewin bu ñaaw sax, teewul ba léegi nii duñ ko baal. Te loolu en général dëkku ñàkk yi ñoo ko doon def. Ñun meluñu woon noonu quoi. Ñun dëkku soob, dëkku soob maan, dëkku yërmande lañ nekkoon. Waaw, Sénégalais yeneen nation yi dañuy xuloog yow ba nga dee sax ñu continuer di xuloo ne musuma tuddanteeg moom c'est kii. Mais sénégalais mën ngeen jote lu ne nga dee tey mu jooy la ay weer. Ñun noonu lañ meloon. Mais léegi dañoo sadik a sadik sadik façon sadik boo xamante ne ku jekku sa morom doo ko yërëm. Xaw ma nag lan te loo gis ci àdduna par génération la. Tubaab bu bëggee togg dara, bu ko jaralee dëgg, da koy impliqué ci benn génération. Mi ngi mel ni affaire góor jigéen yi, ba ko tubaab yi bëggee xamee ne lii pour ñu adapté ko ci monde bi, foog ñu commencé ko ci xale yi. Dañoo ñëw pour affaire ñu bëgg dugal ci programme scolaire bi, ñu bëgg ci dugal affaire góor jigéen pour xale yi teel ko jàng, adopté ko. Boo seetee xale yi jàngee Europe, ñoom xam nañ ko. Ku ci am jarbaat bu jàngee Europe wala dara, boo ko laajee dina la ci wax lu bëri, parce que ñoom ñu ngi leen koy jàngal. Mais ñun loolu nag la ñuy sàgganee. Par génération la. Ñun génération 2000 bii nii fin bi, surtout 2021 jëm kaw nii, depuis ay événement élection yi nii xew nii, dëkk bi ni ñu commencé di féewale, mooy am na benn génération buy ñëw boo xamante ne dañuy gën a sadik.
Dañuy gën a sadik. Boo gisee Sénégal ni muy doxee sax, nga xamante ne génération bi ñëw, génération sans pitié la ñuy nekk. Dañuy nekk, dañuy sadik, dañuy soxor, dañuy mën wax wax bu ñaaw. Mooy da ngay gis ko am jotewoo dara sax, sëñ ni ñëw ne la sa nangam taanu nday direct, te du ko def benn jeune, da koy bind rek ba pare nag dund ko ak normal sans gêne. Da loolu noonu du Sénégal. Moo tax war nañ dimbalante, surtout surtout ci kër yi. Ku nekk jéem a fexe ba seen nit. École yi sax la, école yi foog ñu dugal ci ay programme yoo xamante ne gars yi dañuy xaw a yar xale yi si sunu culture, si sunu fexe yërëmante bi, affaire yooyu noonu. Foog école yi loolu ñu dugal ko ci. Déggoon naa ñu naan président nee na xaw ma lan jàngale Serigne Touba, xaw ma xasida bi dañ koy dugal ci biir kii bi. Yooyu c'est important. Il faut nit ñi ñu jàngal leen ci sunu culture pour loolu continuer. Loolu yàqul dara. Jàmm Sénégal bi ngay gis nii, ci loolu la jóge, ci loolu la jóge. Mooy liñ naan Sénégal dafa mën a maslaa. Maslaa yàqul dara, maslaa yàqul dara. Waaw, ndax lépp lu kër kër mën a lijjanti, maslaa mën na koo lijjanti. Jikko Sénégal boobu ñu yoroon di négocier lépp, lépp ñu koy négocier di rafetal nangam nangam, yooyu bokk na ci li ñu gën a sauver. Moo tax dëkk yi ñu wër yëpp ay coup d'état am na fa, ay guerre am na fa, guerre civile dafay am, ay xeet dañuy reyante di xeex, yooyu yëpp am na fa. Mais sunu dëkk bi yooyu yëpp amu ci.